لرب الغفور الخير.
Ngir am ay xibaar yu wóor, gaaw leen gaaw abonné ci seen chaîne YouTube Touba Net TV. Touba Net TV, léppay leer. Gaaw leen gaaw abonné ci seen chaîne YouTube Touba Net TV. Bu leen fàtte cliquer cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen jot bépp xibaar bu ñu dugal. Ak Touba Net TV, léppay leer.
في بار ما
Ne dee na, bu ñu roccee room ba mu dugg ci bàmmeel, muy dund dundu barsax, foofa itam geneenu dund lay doon. Leer na ne rek li nu def tegtal moo di lu nekk Yàlla wax na ko akub yonentam ci jëmm ji bu nekkee barsax, ci xéewal ak ci mbugal. Donte yaram wi ràpp na ba suuf rek fa ne it, ndax xam nañ ne boo tiimee kuy nelaw mën na gént gént yi tiis mu nekk ci musiba, mën na gént gént yu neex yu rafet mu nekk ci xéewal, waaye yow mi ko tiim doo ci gis dara. Noonu mu lay umpee te xam ne yaa ngi janloog yaram wi, rawatina ka nga xam ne nag dem na ba ràpp ba nekk suuf ak kese la muy nekkee, yow mi koy tiim mun loo xam, moo xam dafa def suuf, moo xam dafa nekk ci biirub njaaxal yi ñu ko lekkoon, wala ay tan, wala lu mu mën a doon rek, secret Yàlla ngi foofu boo xam ne bu ñu demee ba ca kanam ba ci tasawuf daanu am lu nu waxtaane tuuti. Jullit bi bu bëggee nekk jullit dëgg, mel na war a mel, war nay def xelam ci an nafxu fi suuri bi ñuy ëf bufta bi. Sallallahu taala wa sallam nee na ak bi alquran ne laa taatikumu illa baxtatan, du ñëw mukk lu dul mbetteel. Dana fekk nee na ñaari nit jàppoo piis di ko meetar di ko jaay, duñ ko lemaat sax, bufta bi ëf. Nit dana tàmbali di tabax mbal, di raax mbalkaam, du àggale sax raax ba. Maanaam daal lu mu la fekk fa la fa lay doxe. Nga xam ne kon foofu science jëmu fi. Bu ñu seetee xam ne économiste yi fi ñuy xalaatee maanaam tukkital àdduna ci dem ba kenn amatul loo lekk, géologue yi fi ñu koy xalaate ak astronome yi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ca fa ngay spécialisé ngay xalaat, dégg nga, di ko taxaw saa. Waaye li nga xam ne noonu la ko muhaqqiqoona yi xamee dëgg-dëgg, ñoom wuute naag yooyu yëpp, ñoom ñoo gis li nga xam ne moom la Yàlla xibaar ak yonentam alayhi salaam. Naka noonu gis nga li ñuy wax les savants atomistes, noonu ñu dessiné seen montre bi ñu tuddee horloge de la fin du temps, nga xam ne diggante 1948 ak léegi réglé nañ ko fi ñeenti yoon. Bépp boo xam ne événement bu mën a tukkal àdduna, moo xam dégg nga arme nucléaire la bu ñu inventé wala loo xam ne lan xam ne mën a tukkal àdduna, ñu avancé montre bi mu wuti minuit. Waxtu woo xamee ne lu indi paix wala leneen loo xam ne découvrir nañ ko wala ñu inventé lu war a mën a indi itam jàmm, war a mën a defal àdduna, ñu dellu ko retardé ba nga xam ne dañu ne bu àggee ci minuit la saa di taxaw. Loolu yëpp ay xalaat la, li ñu tuddee taxmin rek la ak i njort, waaye du li nga xam ne mooy am dëgg. Li am dëgg mooy li nga xam ne moom la ñi nga xam ne dañoo jaamu Yàlla ba seen xol set, ba ñuy janloog lawhul mahfuz, xam la fa ne, dégg alxuraan, Yàlla may leen dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ñu wax mooy dëgg te ñoom ñoo ko xam. Gis nañ ne buñ ne kon jullit bi ngir mu nekk jullit dëgg war nay def xelam itam ci an-nafxu fi suuri boobu ñu waxoon. Israfil mi nga xam ne mooy ëf bufta bi nank seex na ba tey, maanaam trompette bi nga xam ne moom lay ëf muy bufta bi du déglu lu ndigalal Yàlla. Bis boo xamee ne suñu borom jox na ko ndigal ba mu ne ko ëf, bu keroogee baat bu tir boobu bu tiis boobu dana tax njaa àll yi sax tiit bay ñëw ci kër gi di wéttalikoo ci nit ñi. Day gën a tar rek lu mu gën a wéy ba àdduna bépp di raaf, lépp lu tooyoon wow, lu doon dund dee. Fa iza nufixa fi suuri nafxatun waaxidatun wa humilatil ardu wal jibaalu fa dukkata dakkatan waaxida. Bu boobaa nafxu bu njëkk bi nga xam ne maanaam ëf bufte bu njëkk bi, salla sunu borom tabaraka wa taala wax ci alquran ne bu boobaa fa fazia man fi samawati man fi lardi illa man sha Allah, ña mu setti ne ñoom rek ñoo dul tiit, muy ñeenti malaayika yi, mooy Sidna Jibril, Sidna Mikail, Sidna Israil, Sidna Israfil, ñooñu nga xam ne ñoom méngoo woon mbiri jaam ñi. Bu ko defee ñoom ñeent rek ñooy nekk di dund. Suñu borom dal di digal Israil mu dal di rocci rooxu Jibril, dal di rocci rooxu Israfil, rocci ruuxu Mikail, moom dong mu ne jëmm taxaw. Ba mu defee suñu borom daal koy digal mu dee. 40 at jaam Yàlla yépp nekk barsax, dara du yëngu lu dul suñu borom, wa yabqaa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram. Bu boobaa ñu daal di ëf ëfum ñaareel ba. Summa nufixa fiihi uxraa fa idaa hum qiyaamun yanzuruuna. Jëmm yépp daal di ñokket jóg taxaw di xaar nag mbirum suñu borom. Loolu lañ tuddee baax mu def xashr. Suñu borom fa nga leen nag ñu jëm ci béréb ba nga xam ne ci la ñuy war a daje. Béréb boobule di.
Déggoon nga li ma waxoon sànq ne li ñuy wax siraat mooy pom bi nga xam ne daañu ko jéggi, te jaam ñi ñu ngi koy jéggi ci seen kem seeni jëf ak kem seeni leer. Leer du dara du ko joxe lu dul imaan, ngëm goo gëm rek. Sallallahu alayhi wa sallam nee na li ko dale ci koo xam ne leeram day toll ne montagne boo xam ne doo xam fu mu yemee, leer nañ muy jaar ci leer googu, keneen ñëw gën koo néewle leer ba àgg ci koo xam ne ñaari baaraam yi day tànkam yi lay am lu naan xay yi, bu ne ray mu dox, bu ne kamaj mu taxaw. Jéggi googu ñuy jéggi siraat ci kem rek ni seen ngëm dëgëre woon. Yàgg ngeen a dégg ñu naan dafa seene karaw, dafa yëngoo ne jaan, dafa tiim safara, yéeg bi nangami téeméeri at la, tàllalu bi noonu, wàcc bi noonu. Loolu lépp kéemaanu Yàlla la, nan ko gëm noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ak ni ko alquran waxe. Am na jaam yoo xam ne dañ koy jéggi mel ne xesinu bët, fii bët bi di dale ci mbar mi, fi mbar mi di dale ci mbar mi ak fi muy xippee noonu rek la ñuy gaawe. Ak ñoo xam ne dañuy mel ne melax, ak ñoo xam ne dañu mel ne niir woowu nga xam ne ngelaw luy riddi moo ko puus muy dem, ñi mel ne biddiw bu fàq ci gaawaay, ñi mel ne fas fas wuy daw, ñii di raam sukk di bafangu, ñii defeenu këpp seen xar kanam, ñëpp ba ba ñuy jàll. Loolu lépp rawante gi ñu rawante ci ngëm moo ko waral, moo waral ñu wet na. Ñii seenu leer mu mel ne lamp, ñi mel ne sondeel, ñi mel ne weer. Leeru ngëmu yonante yi mu ngi mel ne jant bi. Loolu ñuy wax yomal qiyaam nag, waxtu woo xamee ne fang nañu jaam ñi, ñu nekk xufaatan, ñuy fàndaañu, kenn du sol dal, oraatan ñu rafle la ñuy doon, duñ sol dara, xurralan dara du jóg ci ñoom, ne leen seen day jure woon. Bu fekkee ne góor la du gul gul néegu góor lay mel, bu dee jigéen noonu. Ñu jëm ca béréb ba nga xam ne ca la ñuy daje, booba nag du suuf. Suñu borom nee na ma tubaddalu l ardu xayra al ardi wa samawat wa barazu lillahi alwahidi alqahari. Bi sallallahu alayhi wa sallam di nett loolu, soxnaam si wax Sawda ne ko waaw, loolu dana doy waar de, bu fekkee ne jaam ñëpp, nit ñëpp daje nañu, kenn solul dara, jigéen ñi xool góor ñi, góor ñi xool jigéen, mu ne ko boobaa kenn du tal loolu. Mu ne nag da ngay seet bis boo xam ne bii tar na tar goo xam ne wóolu nañ ne nit dana def yar mu neen ci sa wet te doo ko xool. Béréb ba ñuy daje fu tàlli ñaay yi lay doon, amul fu gëll góose, amul jal, amul fu yëkkati ko, amul fu suufe, amul garab, amul ñax, amul fu kenn di làqu. Suuf su weex tàll tax ba nag tàlli ñaay yi. Ñu taxaw noonu ku nekk di xalaat sa mujj ak ci lan nga jëm. Asamaan si daal ne xatatatatat, xotti ko dagg ca digg ba ci seen kaw bopp. Malaayka yaa ngi sàppee wër ko, mu daal di ruy sotti ko mel ne xaalis boobu nga xam ne tëgg bi togg na ko ba mu def ndox, xaw a jaune noonu, fa kaanat wardatan kaddihaani, la ko alquran waxee de. Nit ñi daal di raj-raj loo mel ne njéeréer yooyu nga xam dëgg leen a waaw. Ñaq wi taa xeej ji ñu di ko xuus, ñuy puusante daje ci béréb boobu. Da ngay seet béréb boo xam ne asamaani juróom-ñaar ña ca dëkkoon ñëpp, suuf si ñi fi mësoon a dëkk ba fi aadama nekkee ba léegi, njaa àll yëpp, njanaaw yëpp, juri kër yëpp, ñëpp ay daje, dajaloo tànceloo ba sës, nga xam ne kenn du xam foo jëm ak foo jaar. Bu ko defee suuf si dal ne tell fenk leer goo xam ne kenn xamul fu muy jógee, leeru aras. Wa ashraqatil ardu bi nuuri rabbiha wa wudi'a al-kitaabu wa ji'a bin nabiyina. Keroog jant bi dañuy ful tàngaayam xëcc ko ba mu jege bopp yi, yur yi di xet. Ñetti ker dong nga fa am. Ñenn ñi nee ñu zillul arshi, keroog aras, arshu Rahman nga xam ne malaayika suñu borom yi ñoo koy seeloo. Ñaareel bi liwaawul hamdi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak saaba yi ñoo koy kerloo. Ñetteel bi doomu aadama bu nekk ci sa keroog sarax ngay yendu. Keroog mooy bisu toroxte, mooy bisu gàcc ci ay nit, mooy bisu kersa. Keroog bisu tiis la, bisu njàqare la, di bisu naqar, di bisu tàngaay. Tàngaayu noo yi jaam yi ak lakku xol yi, ñu taxaw ñoom ñëpp bokk seen bët yi teen asamaan ndax yàkkamti ñu àtte leen 40 at. Nga dégg kuy ñaan suñu borom ne na ko noppal ci taxawaay bi ak tiis bi, donte daf koy dugal safara sax. Mu leer na bépp ñaq woo xam ne yëngu jëm ci Yàlla génnewu ko fii ci àdduna, keroog naqar ak tiis ak métit moo koy génne. Ñaq woo xam ne julli génnewu ko fii, koor génnewu ko, jihaad génnewu ko, aj génnewu ko, dimbali jullit ci jéem a faj aajoom génnewu ko, digle lu baax ak tere lu bon génnewu ko, sonn ci sa mbir moroom jaam ngir Yàlla génnewu ko. Bu keroogee ñaq woowu dana génn ngir tiis woowu. 300 at kenn du lekk, kenn du naan, Yàlla du leen xool, du itteewoo seen mbir, kenn du wax ak ñoom, ngelaw du leen upp, mar wi tar, Ba làmmiñ kole ci biir gémmiñ, yuur di xet, ñaq wi ak rangoñ yi di sotti ko. Sallallahu alayhi wa sallam nee na 50,000 at yonent boo daw jëm mu ba max la repoussé leen ne la taluma la de, sama bopp rek daal lay wax bàkkaar bu ma masoon a def. Waaye képp koo xam ne fii sa muñ yàgg na ci sonn ci loo xam ne lii mbirum Yàlla la, lu jëm ci Yàlla la, keroog suñu borom dana la woyofalal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na la amri huwa ahwanu ala al mu'mini min salatin maktubat. Masalan am na jaam yoo xam ne yi ñu wax yépp li muy tiis, li muy yàgg, li muy metti lépp, julli ñaar rakka wala ñeent rakka bu gën a tiis ci ñoom. Yàlla na suñu borom boole. Alquran nee na laa yamlikuuna shafaata illa man azina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawlan. Bu keroog Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ram moom mu mag moomu nga xam ne mooy lan, mooy wax ci suñu borom ba mu ñëw àtte jaam ñi, ñi seet seeni jëf, ñi jëm fii jëm fa, ñi jëm fii jëm fa. Mu daan wax mbiru yonent bi bu nu weesoo fii tuuti, yii yëpp lu tiis la, kenn mënu ko bañ wax ndax mooy dëgg. Alxuraan buñ ko seetee Yàlla bi mu ne xaafiri zanbi wa qaabili tawbi dafa ne shadidil iqaabi zi tawli. Ku lay wax lu neex rek te du la wax lu naqari mukk, waxu la dëgg, kooka laa biirewu la. Ku lay wax lu la naqar rek te waxu la dara ne lu neex am na itam, wàcc na dëgg gi. Lu neex dafa am, lu naqari am, lu ci nekk am nañu ko tax a jóg. Waaye man yaakaar naa ne nit ki njëriñam mu ngi ci mu xam ne Yàlla indiw ko fii ngir fo, te mbiram yépp la ñuy topp, te daraam réerul suñu borom, te ëllëg si biir dana ko àtte ci ak maandoom wala ci yërmandeem. Jullit bi war na xalaat xisaab. Xisaab mooy lan? Maanaam règlement de compte la. Ñu seet nag jëfam, daañu ko xisaab ci lu néewam ak lu bareem. Naqiir ak xitmiir moo fi nekk di ko firi, daañu ko seet. Bu keroogee ay malaayika daañu wàcc ci goxi asamaan ñoo xam ne nañu bindoo na la ko Yàlla nëbb. Malaayika yu tal yoo xam ne ndigal suñu borom rek la ñuy déglu lañu. Dañuy ñëw jël si ñi texee di tooñkat yi, ñu ngi jàpp ci seeni cambarga boole ko seen baaraam yi tànk, wandel leen di leen diri jëme ca béréb ba. Ndax ñooñu mooy ñi nga xam ne mënuñu woon a agsi, ndax mënuñoo jéggi siraat, amuñu lu ñu war ci aw yiw ba àgg ci béréb ba ñuy àttee. Noonu la leen malaayika yi jël see. Malaayika yi ñoom ci seen bopp ñoo gën a tiit ndax ragal Yàlla ak mer ma mu mer bisub keroog ak tiisu bis ba. Waxtu wu malaayika yooyu di wàcc, du bu yonent, du bu waliyu, du Siddiq, du saalix, lu dul ku leen na jàkk rek ne dal la ci suuf, këpp këpp sa kanam ndax raglu. Da nga gis gaañu tiit ba bi ñu ne jàkk si ñooñu dal ne sunu borom a ngi ci ñii. Bu ko defee sunu borom a ngi ci ñii, ñëw gamu jëmu wax jëmale leen ñooñu, daañu tiit ñoom malaayka yi ba duñu xamante lu ñuy def. Bu ko defee daañu sabba sellug Yàlla ndax tudd ko bu ñu leen tudd ñoom tudd ko. Subhanahu laysa fina walakinahu atin. Seede nañu sellu borom boobule, nekkul ci noonu waaye mu ngi ñëw. Alquran nee na fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalina. Daanu laaj bu keroogee gaa ñi nga xam ne yónni woon naa yonent yi ci ñoom, danaa laaj it ñi ma yónni woon muy yonent yooyu le. Fa yaqulu maza ujibtum. Yonent yi lay njëkk a laaj. Nee ñu su la bukki tooñee nga jëlu dóor gaynde, bukki dana xam ne xel moom xam na wàllam ci tànku nag woon. Bu keroogee yonent yooyu seeni xel dana réer, seeni fitnaaw, lépp lu ñu xamoon dana far, dana raaf ci seeni xol. Lu ñuy wax laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal halimul hakim. Xamuñu dara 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 lu dul li nga nu xamal, yow rek yaa xam, innaka anta allamul ghuyub. Sidna Nuux alayhi salaam, xam ngeen ne maanaam daal mooy duwaayu yonent yi, moom la suñu borom di njëkk a laaj Noohin, yow ndax ñi ma la yónni woon, la ma la wax yónni woon ci ñoom jotal nga leen ko? Mu ne waaw waaw. Mu daal di laaj xeet Noohin wa ndax Noohin jottali na leen sama yonent bi? Ñu daal ne déedéet, nun kay kenn mosunoo xupp nag. Suñu borom tabaraka wa taala daal dina xullu yonent Yàlla Isa. Bu mu ko laajee, Isa tiit taxaw ay at mënu la tontu. Ba yërmande suñu borom dabaatal ko, bu mu ko ne anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummi ilahayni min dunillah, qala subhanaka ma yakunu an aqula ma laysa li bihaqqi, in kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika, innaka anta allamul ghuyub, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ubudu llaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Duggul woon ci mbirum tasawuf bi, noo ngi woon ci Li jullit war di baaxel fu mu toll, ndax loolu mën koo yar, mën ko jox melaw jullit, mën a setal xolam, man tax mu mel ni koy tax a mucc ëllëg gannaaw coobareel Yàlla. Ñu ñëwoon léegi balaa suñu boroom Rabbul izzati jalla jalaaluhu balaa tàmbali laajte ba keroog leeruk ars dana sàq ci kaw suuf si ba bépp jaam wóolu ne al azizul jabbaar mu ngi ñëw la di laaj jaam ñi. Bu agsee keroog bu mu nee yaa Jibrilu itini bin naari, yow Jibril indil ma safara. Sidna Jibril dem ci safara ne ko wuyul ki la bind, wuyul ki la moom. Ak noonu muy demee ñëpp, ni muy raglu kàttan gi muy am ñëpp, xam ne dañuy wax ne 70,000 malaayika koy déndoo ci ay càll la. Dana tiit tiit moo xam ne moom ci boppam fekkoon na ko mu nekk ci mer mere ñi nga xam ne ñoo tooñ Yàlla ngir bëgg a sooy boppam. Mu ajjat ajjat goo xam ne dana dugg ci xolu képp ku teewoon. Mu agsi ak xasana yi nga xam ne ñoo nekk ca moom di liggéey. Doomu aadama yépp defeenu ngir njàqare muur seeni bët. Bi ma ne suñu boroom laajee laaj ko, mi ngi koy tàmbalee ci yonante yi, ndax mott li ngeen li ma leen joxoon, maanaam mission bi ma leen joxoon, ndax accomplir ngeen ko ci kanamu jaam ñi. Waajur dana daw doomam, ku seen sa mbokk daw, ndax xalaat ne ameeloon nga ko adduna ji ngeen bokkoon ne ak joo xam ne dana la ko topp di la ko laaj te doo am loo ko fayee. Ku seen sa jabar daw, ku seen sa jëkkër daw, kenn ku nekk am nga lu la doy. Ñu tàmbali leen nag di leen laaj li mbindee fii bari lépp, suñu borom dana leen régler ci genn wàllu bëccëg, te kenn ku ne dana la laaj. Dana laaj lu néew ak lu tuuti, lu nëbbu ak lu feeñ. Dana laaj sa mboolem cër yépp. Sallallahu taala wa sallam nee na bu keroogee jaam bi dana dajeeg boromam, mu ne ko ndax teralu ma la woon waaye ci àdduna? Mu ne ah kay. Ndax defu mu la woon ngay ab sang, maanaam am nit ñoo féete kaw gën leen? Mu ne ah kay. Ndax joxuma la woon li nga aajo woon lépp ci àdduna? Nga ne ah kay. Ndax tàggatuma la woon ay mala nga di leen war, di leen rey, di lekk, di leen jëfandikoo? Ne ah kay. Mu ne ko waaw, ndax jàppoon nga ne tey jii da nga dajeeg man daje bii? Mu ne déedéet. Mu ne kon nag na nga ma fàtte woon démb dinaa la ko fàttee tey ci sama safara wi. Fàttalikul bis boobu nga xam ne malaayika daañ jàpp ci sa mbagg mi diri la ba ci kanam Yàlla Rabbul izzati azza wa jalla. Mu dina laaj ndax xéewalu ma la woon ngay ndaw am kàttan amuk wér ak mucc, sa yaram woowu ci lan nga ko rappelé? Ndax mayu mu la woon dund gu gudd ngay dund di wéy, ci lan nga jeexal dund googu? Ndax wërsëgoo li ma woon alal, alal jooju nan nga ko fàggoon ba mu dugg sa loxo, ci lan nga ko dépensé, ci lan nga ko itam maanaam jëfandikoo ba mu jeex? Ndax terale mu la woon jox la xam-xam, loo jëfe ci xam-xam boobe? Mu ne seetal keroog sa kersa gi, keroog sa gàcce gi, seetlu ko. Muy lim xéewal lim la xéewale lépp, bu ci nekk ngay nangu ne defal na la ko kay, te bépp santaane bu mu la santoon nga nangu ne sàggane woon nga ko. Soo weddee kat sa cër yi ci seen bopp ñooy wax, ñu kàtte sa gémmiñ, cër bu ci nekk mooy wax la mu defoon ba nga di xuloog ñoom. Cër yëpp ñooy nettali jëf yi. Boo leen ñaan Yàlla jéppi leen, ne leen mu ne yéen de li ma doon def lépp seen intérêt taxoon ma di ko def. Ñu ne ko waaw, waaye defuloo ko woon ci sa ndigal borom, defuloo ko woon ci dëgg, tanun dañ ma wax loo rek, Yàlla ku mu wax loo nga wax. Ndax keroog sutura am na. Sidna Umar nee na laaj naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax sutura am na foofu, mu ne waaw waaw. Da nga gis mooykat boo xam ne suñu borom dana ko jege ba xam li xamam loxoom teg ci mbaggam, ne ko ndax defuloo woon nangam ca suuf, kenn du ko dégg lu dul moom moom. Mu ne ko axakaay. Ndax defuloo woon nangam? Mu ne axakaay. Mu ne ko na ma la suturaale woon ci àdduna ba kenn yëgu ko, baal naa la ko fii. Bu nu weesoo loolu, ñu daal di jéem a dugg bon kon ci mbirum tasawuf. Waxoon naa ne tasawuf laaj na tamhiid, Lan mooy tasawuf? Waxoon naa ne diine ñetti xaaj la: al iman wal islam wal ihsan. Ngëm gi nga xam ne ci sa xol la nekk, nga wax ko ci sa lamiñ, nangu gi nga nangoo ak tey lislaam di daw ci yow, ngay julli di woor di aj, boo dee ñu di la sang di la sang di la suul ci bàmmeeli jullit ñi, di jegenal sa bàmmeel ne daañu ko defalub jullit. Ma waxoon ne loolu rek taxul a mucc, ndax jëf yooyu yëpp mën nga koy jëf te sellal ci biir xol àndu ca, te jëf ju sellul ngir Yàlla, Yàlla du ko nangu. Tasawuf nag ma ne mooy xam-xam bi nga xam ne looloo ko tax a jóg, na jaam bi sellale jëfam. Xam nañ ne fiq loi rek la, li Yàlla sant jaam ñëpp ñu war ko koo jaamoo ak ni ñu war a diggaaleeg seeni mbokki doomu aadama ci àdduna lay atte, waaye diggante nit ki ak jaam bi tasawuf a koy wax. Xol mooy li nga xam ne moom la tasawuf di étudier, di ko topp, am ay nit ñu ci spécialisé, jàng ko ba mën ko, lépp ñu sukkandikoo ci wax yonent, gis lépp itam mu dëppoo ni yonent bi dundee war ak ni mu daan doxale. Moo tax ñu ne tasawuf mooy xam-xam bi yéwénal biri nit ki. Bu fiq dee xam-xam bi yéwénal ay jëfam ci kaw, tasawuf bi xam-xam bi yéwénal mbiram, di yéwénal xolam, moo koy xamal na muy sellale jaamu Yàlla. Ni sallallahu alayhi wa sallam ne al ihsaanu an taabudallaha ka annaka taraahu fa innahu yaraak. Sellal dëgg mooy ngay jaamu Yàlla mel ne yaa ngi janloog Yàlla, ndax wóolu gi nga wóolu ne boo janloo wala moo nit moom mi ngi janloog yow. Kon tasawuf mooy xamal doomu aadama itam ay bi bakkanam ba mën koo xeex, dindi ko ci boppam. Lu tego ci kaw alquran ak hadis la, ak rafetu dégg ak topp maanaa yi na mu waree. Mun seetee li ñuy tuddee al aimmatul arbaa, maanaam borom ñeenti ngir yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci ahlu sunnati, ñi jaam ñi topp, ñi jullit ñi topp. Imam Malik nee na wa man tafaqaha falam yatasawaf faqad tafassaqa, wa man tasawafa bila tafaquhin faqad tazandaqa. Képp koo xam ne fekku nga, xam nga xam-xamu fiq, maanaam xam nga loi jëfe ko te toppatoo woo tasawuf, faasiq nga, maanaam saay saay nga. Képp koo xam ne nag def nga safaanub loolu, zindiq nga, mooy kuy feeñal njullit ci kaw tey nëbb kéefar ca biir. Tasawuf moo nuy xamal kéemtaani xol. Xol buñ ko waxee fii dañ cee jublu rek du cër bi nga xam ne dafa toll ne loxo boo ngëpp cat li xaw a lunk tuuti di lang ci dënnu doomu aadama, lunk lunk bi jublu wetu càmmooñam, deret ji di ci daw, mu am ñeenti bokkatal, ñeenti ngës muy bés deret ji di ko delloo. Waaye li mu doon sirru la, secret bu nekk ci biir doomu aadama boo xam ne moom la wuuteeg mala yi ba tax ñu togg ko jëf. Secret boobu moo tax mu mën a xam Yàlla. Ndax nit suñu borom daf ca boole lépp lu mu bind mu sàkk ca boole. Malaayika lu basit la, maanaam lu simple la, ndax leeru Yàlla dong la bu dara jaxasoowul. Moo tax du lekk du naan, aajowul dara, xamul dara lu dul topp boromam. Bàyyi ma am na yaram, xam na bànneex, dana mer, am na yaram, xam na bànneex, dana mer, dana yëg metit ak naqar, waaye amul xel kam togg ko jëf. Nit nag am la malaaka am, boole ci li bàyyi ma am, moo tax ñu togg ko jëf. Loolu moo tax alquran bi ñëwee ne inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kana zaluman jahulan. Kon leneen diine ba ko suñu borom ne cëy yi daf ko woon montagne yi ñu ragal ko daw, mu won ko asamaan yi ñu ragal, mu won ko suuf ñu ragal. Doomu aadama ne ko indi àttan naa ko. Suñu borom teg ci ne doomu aadama day ku mën a tooñ boppam la te ku réere boromam la. Nangu googu mu nangu secret bu mag, yan bu mag boobu nga xam ne naqari naa àggale fañ ko war a jëmee, bu xamoon dara du ko nangu. Li ko waral, doomu aadama Yàlla daf ko jox xel, mu dem nag sukkandikoo xel mi, defe ne xel mën na àtte lépp, defe ne xel dara ump ko. Te Yàlla bi mu sàkkee doomu aadama sàkkal ko xel, xel mi daf ko mën a jubbanti ci àdduna, di ko wan lu koy lor ak lu koy jëriñ, ak lépp lu muy sabablu na mu ko mën a gise ci xel mi, ak lépp lu mu aajowoo. Li nga xam ne nag xel mi mënu koo xam, moo tax mu yónni yonent jox ko beneen sens bu nit ñi amul, kooka xam loola mën a ñëw misaal leen ko. Loolu tax Sidina Abubakar Siddiq radiallahu anhu ne inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli. Diine dañ koo tabax ci kaw toxal. Yonent bi nee na, Yàlla nee na, nga dégg loola gëm ko jëfe ko, waaye du caagi ne da ngay seet sa xel mu jub nga ne nii dëgg. Diine nanguwul loolu. Nit nag bi mu dee ruux ak jëmm, jëmm dëkk ci suuf, ñu binde ko ci suuf fii, roo dëkk malakoot, di principe bu xam-xam, di leeru Yàlla, Bi ñu dajee, roo daal di tëj jëmm, daal koy tëj kaso ba mu fàtte fa mu dëkkoon, fàtte la mu xamoon. Daañu wax ne bi suñu borom bindee roo yi kese te bindul jëmm, bi mu ne alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom. Gannaaw roo moom dafa xam borom, ndax ci leeru Yàlla lañ ko bindee. Biñ ko bindee ci leer googu, nandal ko ci li ñu tuddee an nuurul mukarram ñeenti yoon, moomin ñu nandal ko ci 10 yoon. Ba suñu borom waxee loolu, ndax duma seen borom, dafa daal di tontu ne ah kay balee, ruux yépp ne balee. Ruuxu sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a tontu. Bi mu tontoo, ruuxu yonent yépp tegu ci, ruuxu lawliyaahu yépp tegu ci ak siddiqoona yi. Bi mu ko defee, ruuxu muumin gëm way gëm ñëpp nangu ne ah kay. Ruux yi yéefar yi suñu borom forcé leen ñu nangu. Bi nga xamee ne suñu borom nag daf leen war a passé ci épreuve, daf leen war a seet ba xam li ñu wax dëgg la ci ñoomam déet, mu indi leen ci àdduna. Léegi xamal leen bànneex, ñu am intérêt, di am naqar, di am mer, seen intérêt di féeroog seen intérêt yi morom. Suñu borom digal leen, tere leen, te digal gi mu leen digal pour ñu mën a def ndigalam, lim leen tere ñu mën koo moyandiku, laaj ñu muñ, laaj ñu liggéey. Ndax nit dafa ñëw fii pour jàng, dafa ñëw fii indi malaan mu set wecc, daf ko war a delloo mu ba mu koy delloo mu mel na meloon ba mu koy jot, mu di ruuxam googu nga xam ne taas bu ci am daañu ko fóot ëllëg. Maanaam dana passé li ñu tuddee par une voie purgatoire, nga tuddee ko safara wala loo ko mën a tuddee ëllëg ci biir, ndax balay mën a bànneexu ci leeri boromam li ñu tuddee àjjana, faaw mu set ba benn gàkk du ci nekk, benn taas du ci nekk. Waaye bi nga xamee ne ruux ñëw na fii, bi mu duggee ci yaram dafa daal di feebar, dafa daal di tawat, adduna bépp kon mel ne hôpital. Hôpital bi yonent yi bi ñëwee, ñoom ñooy médecins yi nga xam ne ñooy war a faj jaam ñi. Bi nga xamee ne ñëw nañ di faj jaam ñi, Yàlla xamal na leen bépp tawat na mu mën a demee, la koy faj ak la koy wéral. Bi mu leen ko xamalee, jaam ñi amatuñu dara lu ñu def lu dul topp li ñoo ñuy wax. Bu fekkee ne nag dañoo am bëjër lépp ne nun day sàllaaw garab gi ñu jox daanu ko topp ba xam ban xob ak ban reen lañ fi dajale mooñ ko, ak xob bu ci nekk ak meen bu ci nekk nam daje nam demee moom rapport am, bala ma koy jëfandikoo loolu lay xam. Loolu mooy balay xam lu tax muy julli, dana seet lan la julli war a jëriñ. Kon maladie dana ko rey te du ca àgg. Li mu war a def kay mooy topp rek li nga xam ne moom la ko médecin bi digal. Léegi nag ahlu tasawuf dañoo jàng ajaibul qalbi yooyu. Li nga xam ne mooy principe bu tasawuf moo di bi ñu bàyyee xel ci ne nit ki ñaari unsur yooyu la, ñaari éléments yi mooy roox ak jëmm. Te roox ak jëmm antagoniste, maanaam dañoo bañante. Njëriñal kii mooy loru kii, bànneexu kii mooy naqariw kii, tiisu kii mooy jàmmi kii. Bu fekkee ne nit ki bi mu nekkee ci àdduna dafa dimbali roox sot jëmm ci jaari bakkan, di xeex bakkanam, di xeex bànneexam, di xeex seytaane, di xeex lépp loo xam ne daf koy lor, rooxam day gën di set di.